Dal leen ak jàmm. Mu mel ni nag ñaawteef ak mbirum faat bakkan moom parewul sax pour jóge Sénégal, ndax bu ñu xoolee rek la xewati fee ca Sébikotane, ab xale bu toll ci 5 at lañ fa daal di faat, di doom ci ki nga xamante ne rek moo di Pape Alioune Diop ak Daba Diop. Xale ba nag mu ngay wuyoo ci turu Adama. Moom nag la ñu wax ni rek ab tantaam moom moo ko daal di faat, ndax nag moom ba ñu koy mujjee gis rek tanta jee ko woo daal di ànd ak moom, ndax caméra de surveillance bi nga xamante ne rek moo nekk foofee ca koñ ba moo ko daal di filmer. Xale ba daw topp ca ginnaawam, ñu daal di jàdd koñ ba nekk ca wetu boutique ba. Depuis loor nag la ñu gëj a gis xale bi ba nuñ ko daal di rek retrouver ci ab bâtiment bu yeggul, ñu daal di koy rendi. Bu ñu sukkandikoo nag ci maami xale bi mu doon wax, maam ja nag nee na ndaw si yàgg naa def yu mel noonu. Moom nag foofu lay sëy ci biir kër gi, di sëy ak jarbaatu jëkkëram, moom mi di maamu xale bi. Waaye nag ndaw si yàgg naa def ay ñaawteef yu mel noonu, ndax nag ma nga nekkoon fee ca Saint-Louis, waaye nag ay coow ak ay mbir yu ni mel defi ñaawteef moom rek moo ko daal di jëlee foofee ca Saint-Louis. Moom nag mu daal di koy accueillir foofu ci biir kër gi, daal di ko fay yor, jox ko fa néeg ak borom këram. Waaye nag ba mu fa ñëwee nekkee fa rek lu dul saa su nekk di fa indi ay problème ak i jafe-jafe yu mel ni ay sàccub xaalis ak mbirumu triyande yu ni mel. Yooyu yëpp dañ ko ci faral di ko ci dégg. Yu si bëri sax moom mi di maamu xale bi moo ci daan teg tànk, ndax nag maam ja ma ngay xamle ni sax bii du première fois rek ndaw si di def yu mel noonu, di attenté wu bakkanu jàmbur, ndax nag rakku xale bi nga xamante ne mooy Adama mi ñu faat tey, rakkam nag ndaw si tàbbaloon na ko ci biir foos. Moom mi di ndaw si nga xamante ne moom la ñu wax ni moo faat xale bi di Adama tollu si 5 at, tàbbaloon na rakku Adama mi mu faat ci biir foos. Waaye xale ba Yàlla ko suturaal sax ba ñu mujj ko sauvé, waaye sax xawoon naa naan ci li nga xamante ne moo di ndoxu foos ba. Waaye nag Yàlla dimbali na ko rek ba mujjul ñàkk bakkanam. Maam ja nag ma ngay xamle ni moomule mbir moom moo ci daal di teg tànk ba yeggul ci yoon. Ba tax na nag ndaw sa moom la ñu wax ni moo daal di faat xale bi nga xamante ne rek moo di Adama tollu ci 5 at foofee ca Sébikotane. Maamu xale ba nag mooy nettali yu ni mel, di xamle ni rek ndaw si nag moom yàgg na def ay mbir yu ni mel, di def ñaaw teef. Waaye nag xale bi nga xamante ne nag moo di Adama, maam ja ma ngay wax ne nag xale bu amul woon benn problème la, ndax daf ko takkoon bu baax a baax moom mii di maamam. Ndax ma ngay xamle ni rek fu mu toog fa la xale bi toog, xale ba sax daawul ndékki te gisu ko, moom mi nga xamante ne rek moo di maamam. Moom nag ma ngay wax, waaye nag am na ca loolu lu ko metti, am na ca lu ko naqari, ndax nag moom ba muy wax rek ña ngay dégg mu mel ni rek waa kër ga ña ngay yuuxoo ko jooyoo ay jooy yu méttee métti, ndax nag faat bakkan nag dafa mujjee mel ni rek loo xamante ne nag ci réew mi defatuñu ko muy dara. Waaye nag bu ñu xoolee rek na maam ja waxee, ñoom am nañ ci part de responsabilité, ndax li tax bu fekkee ni rek ndaw sa njëkkoon na tàbbal ab gone ci biir foos, muy rakku xale bi nga xamante ne moom la ñu rendi tey muy Adama, tàbbaloon na ko ci biir foos, ñu daal di génnee xale ba, xale ba mujjul ñàkk bakkanam. Ñoom nag ñu daal di ci teg tànk, yóbbuñu ko ci yoon. Kon nag ndaw si bu defaatee lu mel nii rek, yaakaar naa waru leen bett, ndax nag waruñu ko woon protéger ci bu njëkk boobu nga xamante ne rek tàbbaloon na xale boobule ci biir foos. Ndax bu ñu xoolee ni kii nga xamante ni mooy Adama ci 5 at la toll, kon rakkam ci ñaata at lay war a toll? Xëy na ci ay 3 wala 4 at dong lay toll. Mu tàbbal ko ci biir foos, ñoom ñu daal di koy jël nëpp nëppal ko. Nëpp nëppal googee nag moo war a jeex fii ci réew mi di Sénégal, surtout ci biir famille yi yu bëri rek dafay xew yu ni mel, ndax bu ñu xoolee ay viol ak ay cas yu bëri dafay xew ci biir famille ak yu mel nii. Xam nga ni jël xale bu ndaw daal di koy tàbbal ci biir foos, Yàlla dimbali ko sax ba mujjul ñàkk bakkanam, ñoom ñu daal di koy jël rek nëpp nëppal ko, def ko yëfu famille, bàyyi mu sedd. Moo waral rek tey bu fekkee ne ndaw si ñu wax ne moom moo faat xale bi moo def loolu, bu fekkee ne noonu la demee, lu mel noonu nag moo waral tey mu daal di egg ba ci faat bakkan, comme dugaloon na xale ba la ci foos, dara fekk ko ca, mu daal di mujj nag faat bakkanu magu xale ba.
Kon nag liñ ci mën a wax rek mooy nëpp nëppal gi moom dafa war a mën a jeex ci biir kër yi, ndax nag ay cas de viol yu bari, comme ni ma ko waxee, dafay am ci biir kër yi ak ay violence yoo xamante ne rek dañ koy nëpp nëppal. Yenn saa ngi gis violence diggante jëkkër ak jabar, jëkkër di dóor jabar, di ko def naka sudul noonu, ñu koy arrangé ko waxtaanee ci biir kër gi, ba li ñuy mujjee rek mooy dóor na ko dee na, wala dóor na ko gaañ na, mu ngi gaañ na ko, ma nga hôpital. Noonu rek li ñuy mujjee. Kon nag nëpp nëppal gi li muy jur dafa bëri, ndax nag nëpp nëppal googu rek moo daal di jur ndaw si daal di mujj rek faat xale bi, bu fekkee ni maam ja nam ko waxee noonu la demee, ndax nag amaguñ ci benn preuve, dara leeragu ci, ndax mbir ma nag mu ngi ci loxol yoon. Xam naa ne nag enquêteurs yi dinañ ci def liggéey bu mucc ayib, comme niñ ko tàmm rek di gisee saa yu mel ni xewee rek, du yàgg dara dinañu jàpp ki nga xamante ne nag moo ko def.